Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi tey ji dafay ñëw ci benn tur Yàlla bu ñuy wax yaa rabbi, yaa rabbi. Xaaj Babacar, turu ngoog boo xam ne solo si mu am dafa ëpp. Ma bëgg ci joxe benn secret boo xam ne nit ki mën na ko def. Bu ko defee, Yàlla mën na ko defal sutura ci li nga xam ne ko jàqloo, moo ko ragalloo, moo ko tiitloo. Day bàyyi ba guddi guddi, waxuma njël, waxuma teel a tëdd, diggu guddi, xaaja guddi, nga julli ñaari rakka. Soo jullee ñaari rakka ba sëlmal, nga dëppaat sa jë ci suuf, su jóot, dal di wax yaa rabbi, yaa rabbi, ba muy 202 yoon. Nga wax ne ij'al li min kulli diiqin maxrajan warzuqni min xaysu la axtasibu. Maa ngi la koy baamtul: ij'al li min kulli diiqin maxrajan warzuqni min xaysu la axtasibu. Nga siggi, pare na, nga bàyyeeg sa bopp sa boroom, Xaji Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam ci yóbbalu bés bi.